Dafa am lu ma gis quoi, te moom gisu ko quoi. Intellectuel yi ko toppoon dañu dellu ginnaaw. Intellectuel yi ko toppoon moom, dañ ko bàyyi. Man maa la ko wax. Xam nga, si on te parle d'intellectuel, suñu la waxee intellectuel, du intellectuel yi nga xam ne ñoom ñooy par exemple les étudiants wala les enseignants wala non, non. Dans plusieurs facteurs, muy ci emploi yeeg, muy ci secteur de projet yeeg, ministère yeeg, un peu partout. Parce que boo xoolee Pastef, dañ daan wax ay cadre. Kon léegi bu ñu gisee tamit aussi ñi doon wooyee cadre, ñoom la defoon ay ministre, démb ñu bàyyi ko ànd ak Diomaye, moom war na comprendre ne kon intellectuel yi ñoo ko bàyyi. Écoutez-moi très bien nag, parce que man bu may expliquer, damay bëgg loo xam ni su ko nit déggee xam ne lii moo yenu maanaa. Ousmane Sonko dafa ne woon nañ ko jox réew mi mu defar ko. Ñu arrêté ko, arrêté Diomaye. Nee na moom ci waxam moo joxoñ Diomaye ne ko ñëwal ñu dem. N'est-ce pas loolu la teg?
Si.
Ne ñëwal ñu dem. Mu teg ne moom ñëwal ñu dem pour ñu defar ko, parce que toujours ñu ngi naan Ousmane Sonko mu ngi ci tànku defar réew mi. Parce que loolu lay xëcc pour defar ko. Moo ko tànn. Mu génne moo ko tànn, génnaane nit ñi tànnu ma ko, follu ma ko. Ousmane Sonko la ñuy déglu. Mu ñëw ba egg si fii mook Diomaye, ci Diomaye nekk président, moom mu nekk premier ministre. Mu jaaxal àddina bi yépp, naka la ñaari nit di gouverner benn réew te amul ci benn réew. Moom li muy jox exemple ci France, démb France la doon sànni ay xeer, génnaat na ci, xëccaat na France teg ci wetam di ko joxe exemple. Ñu ñëwaat ba fii, mu nekk premier ministre. Mu dem ba ci biir, am na problème bu mu mënta raconter Sénégalais yi, mais Bassirou Diomaye am na problème bu mu mën a raconter Sénégalais yi. Moom chaque jour mu raconter loo xam ne boo ko xoolee méngale ko, da nga naan kii xamul fu mu taxaw. Parce que njiit am na comportement yu muy am. Muy njiitu tradition kër ak njiit ak yépp, am na yoo xam ne du kilifa moo koy wax, war na am kers ci wax loolu. Waxuma nag nga nekk kilifa di wax loo xam ne suñ ko xoolee boo xool xam ne yaay waxal sa bopp fii, weddil sa bopp fële. Tey intellectuel yi dafa am lu ñu xool. Waa ji daf ne woon dañuy defar réew mi. Moom moo taxaw ne Diomaye woo na ko pour ñu defar réew mi. Moom moo ko wax de. Ousmane Sonko moo ko wax, moo ni Diomaye woo na ko, Sénégal yëpp dégg nañ ko. Kon Diomaye waru ko. Nee na ko kaay ñëwal, parce que li am solo dëgg mooy réew mi. Te moom wax na ko Ousmane Sonko. Naka la mën a toogee ak koo xam daf na ko kaay ñu defar réew mi, bañ a tas sa yaakaar, donte yaa ngi fi woon, mais yow mënoo woon yor réew mi parce que am na ay gàllankoor yu ci nekk. Réew mi sooxe ci côté économie. Mu woo la ne la ñëwal ñu defar réew mi. Nga ne ko su fekkee ne réew mi da nga ko bëgg a defar, am ñeneen ñoo ciy rax, man mënuma cee ànd. Déglu li ma lay wax, moom mooy wax de. Moom ku ko woo ne ko kaa ñu defar réew mi te di sa kilifa, nga génn ne yow yaa ne bu kenn dem ci moom, kon moom buggul ñu defar réew mi. Daa mel ni mu xiif, ñu ne ko kaay lekk, mu ne suur na, kon dafa gedd ci xolam. Mais boo ko waxee nag, taxaw na Sénégal wax ñëpp ne Sénégal intéressé wu ko. C'est tout court. Intellectuel yi nag, man damay am ay échange ak ay cadre ak lépp, ñu ne ma mais ñun on ne comprend plus ce gars, nous le comprenons plus quoi, parce que man mënuma comprendre yow nga ànd ak nit ngeen ñëw ba ci gouvernement. Yow même bu ne yow te bi mu lay dàq daf la consulter wax ak yow, kooku am na lu mu lay won ne la nit ñi taxul ma jële la fi, mais dama lay won ne la réew mi moo tax ma jële la fi pour ñu xool nan la ñuy partager réew mi. Parce que réew mi nag mosuñ ko gouverner ci benn pouvoir, ci benn pouvoir de parti, mosul am. Amul benn li muy wax yépp dara amu si.
Amu ci.
Amu ci, du dëgg. Parce que réew mi, Macky Sall, Ablaye Wade mi fi mujjee jóge, ñoom ñëpp jël nañ ay nitu coalition dugal leen ci biir ñuy liggéey ak moom. Te bu ñuy falu, coalition moo leen gunge ñu falu. Parti Pastef gañewul élection législative yi de 2024, gañewu ko. C'est parce que moo nekkoon ki ñu jiital, te c'est pas le nom de Pastef, c'est pas le nom de Pastef qui était parti aux élections, que ça soit très clair. C'était la coalition Diomaye qui était partie aux élections, woo yeneen coalition yi ñu coaliser après dem. Léegi yow boo ñëwee ba fi ñu war a defaree Sénégal, ñu xool ne waxoon nga nañ la jox sa gouvernement yow dong. Keroog bi mu génnee ne gouvernement mooy pouvoir, parti bi gagné mooy gouverner, maa njëkk a génn ne ko lii mooy sa dernière chance ci gouvernement Sénégal. Si vous vous rappelez très bien, wax naa ko ko, ma ne ko Boo demee ba léegi nañ la jox yow nga tànnal sa bopp ñi nga bëgg a demal. Ñu gis sa tànn ba nga tànn, yaa nga tànn say nit yoo xam ne pour fu ñu buggee xotti sa caaye fenn nga leen puso ngi nii, ñaw leen ko. Ñu gisee noonu, maanaam fii féex arrangé wu la, nañ la fattal fépp. Léegi ñëw nga ba fii, dem nañ ba xam ne yow mënuloo dem, ñu ne léegi xaaral ñu boole la ak ñeneen ñu ànd dem. Nga ne yow doo bokk ak ñeneen dem. Te yow ñu ne la kaa ñu defar, nga ne buggoo defar, wala kuy defar ku ànd ak man bul dem defar.
Li mu wax logique, li mu ne maanaam parti au pouvoir mooy am la majorité ministérielle.
Mais loolu c'est du mensonge.
Amut.
C'est du mensonge. Demal ci gouvernement Macky Sall nga xool ndax amuloon ñu nekkoon ci coalition bokk ci gouvernement am.
Mais pas Pas majoritairement peut-être.
ba ci assemblée bi. Déggoo li ma la wax, même bu dul majoritairement, xam nga lan mooy wax ji? C'est le Sénégal.
Sénégal, oui.
C'est le Sénégal. Su ñu demee ba ñun ñëpp ñu déggoo fal kenn. Ki ñu fal, xalaatam la ñuy topp, topp ñu xalaatu keneen ku dul ki nga xam ne moom la ñu fal. Parce que dafa jaaduwul benn peuple bu toll ni Sénégal, ñu nangu ne kenn lañ war a fal, ñu jël kooku fal ko ba pare, après bëgg a wëlbate ku taxaw ne wéy kooku baaxul te diir bi matagul. Après ñun kon dañ naan ñun ci suñu bopp duñu peuple bu sain. Léegi yow mi nga xam ne nag yaakaar nga ne yow yaa ko fal, mais kon donc ñun ñu doon wax yow tamit bu doo peuple bu sain, mais yow la ñuy wooyee tu n'es pas la personne saine. Parce que li am solo ba am solo mooy nit ki ngay xeeb te Yàlla nga koy jox cër chaque jour. Te li mu soxla soxla nga ko ba pare nga bëgg a xeeb li mu doon. Yow lan nga mën a doon ci ginnaaw loolu? Est-ce que fekkee tal ko dina am? C'est une question à poser. Yàlla kenn du ko dingat. Wasalaam.
Lan mooy sa gis-gis wala sa perception quand le premier ministre Ousmane Sonko dit que Bassirou Diomaye Diakhar Faye avait levé sa main, maanaam mu ne Ousmane Sonko ëpp ma gëdd ci parti bi, ëpp ma cër ci Pastef? Léegi nag Sonko, question bi mu ko daaneel mooy que ne bu fekkee Ousmane Diomaye day wut cër ci Pastef, na ko njëkkee ca njëgannaaw parce que il n'est pas majoritaire. Te la coalition Diomaye président, Ousmane Sonko, meeting bi ngeen defoon, xamoon na ne mënoo leen fa dajale loo xamante ne aj na ngooñ.
Xam nga lan moo garaaw? Ousmane Sonko, Yàlla sax si boppam da koo xeeb.
Yàlla moo ko xeeb.
Waaw, Yàlla moo xeeb Ousmane Sonko.
Comment ça?
Je vais te dire un secret loo mësul xam. Xam nga sànq da nga toog nga ne ma mystiquement am na loo xamante ne nii da nga ko bëgg a xam si man.
Waaw.
Man waaye Yàlla laa man.
Waaw, Yàlla.
Waaw, man damaa xaritoog Yàlla, dama koo bëgg. Xaritoog moom. Lu ci bëri lu may génn di wax, nit du ma ko wax. Te Ousmane Sonko gisuma ko ci walliwu Yàlla yi.
Gisoo ko ci?
Gisuma ko ci.
Malgré ñuy wax mu sell.
Déggoo li ma la wax, gisuma ko ci walliwu Yàlla yi. Parce que dafa am ay cër yu doomu aadama di taxawee ci kaw suuf. Mu nekk luy jëriñ Yàlla. Ousmane Sonko amul lenn lu mu taxaw luy jëriñ Yàlla. Yàlla day tànn kii war a jiite ñépp, mu ne du moom. Te yow nga taxaw ne Yàlla tànn na, yow yaa ko tànnloo, yow yaa tànnloo Yàlla. Nga weddi defu Yàlla. Ñun ñu nekk ay nit yu conscient. Ousmane Sonko na def attention, président de la République lay waxal. Il a toutes les armes pour bu bëggee am peuple am ko. Parce que tey Diomaye, il suffit mu réussir lu mu réussirul rek, te Yàlla du seetaan ko ñuy xeeb. Ousmane Sonko, c'est fini pour lui.
Yàlla du seetaan ku ñuy xeeb.
C'est fini pour lui. C'est fini pour lui, parce que bi nga demee bay xeeb nit te Yàlla tànn ko ci kanamu ñëpp, nga di ko xeeb ba pare yow nga bëgg jëmmal sa bopp. Après tout, man damay jàpp ne man ku la topp yow, su ànd ak xelam war na xool li Yàlla di def ak li Yàlla dul def. Yàlla du def lu ñaaw, Yàlla du def lu bon, Yàlla du taxaw yéenu bu bon, Yàlla du fekkee lu ñuy def lu ñaaw. Mais jàppal benn wax bu gàtt bu ma lay wax: Ousmane Sonko na moytu Diomaye, c'est très important, na ko moytu.
Na ko moytu.
Waaw, parce que président la te il détient beaucoup de choses yu xam Ousmane Sonko xamul. Mosoo dégg ma ciy wax. Est-ce que mos ngaa dégg ma koy wax? Mos ngaa dégg ma naan non, Ousmane Sonko na moytu Diomaye? Non, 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 mosoo dégg ma koy wax. Gis nga, le silence est l'acte de combat le plus redoutable.
Le silence.
Dama laaj, dama laaj, laajal homme de tenue yi su ñuy xeex nii ba mu yàgg ñu jigéen ñi ne halte feu, ñëpp ne tekk. Foofu ku yëkkati sa bopp yaay dee. Xam nga, la distraction du combat mooy tu ne suis pas le chef de guerre, te Diomaye est le chef de guerre. Benn bi mooy Ousmane Sonko benn protection la am Sénégal, du waa Pastef, du militant Pastef, du kenn Pastef. Diomaye mooy protecteur am ci lépp nag, parce que lépp lu muy xëccu ne day jaay doole. Dégg naa ko mu wax ba wax benn wax boo xam ne c'est tellement dangereux.
Muy lan?
Mu ne Moom dafa xamul sax tey léegi Diomaye bu problème amoon léegi, bu dëkk bi Bu dëkk bi jaxasoo woon tey jii, kan moo war a wax?
Kan mooy wax?
Moom xamul kan mooy wax à part moom. Bu boobaa man maay wax ak moom.
Yow yaay wax ak moom.
Maay wax ak Ousmane Sonko, maay wax ak moom, te maa ngi yàgg wax ak moom te mosul déglu li ma koy wax.
Audience bi mun na fi ne, mais est-ce que
Taxaw na biir Casamance, taxaw na biir Casamance. Jinne yëkkati loxo, maa ko génne Sénégal ne leen jinne baa ngi nii di wax ak moom.
Est-ce que Kon de war na la weg nag.
Eh. Gisoon ngeen, gisoo leen ko woon?
Évidemment.
Vous l'avez pas vu?
Oui, gis nañ kii boobu.
Ousmane Sonko, yaayam séeréer la.
Ngom.
Séeréer la. Gis nga yaayu Sonko nu mel, gis nga ko?
Oui.
Mère bu calme la. Te wóor na wóor Yàlla, billaahi. Mën naa ko waat si Yàlla, Ousmane Sonko yaayam toog na journée ko: "Ousmane, bàyyi lii, lii dara jaru ko."
Yaayam.
Waaw, séeréer damaa xam loolu ci moom. Séeréer, ñun séeréer, suñu yaay bu waxee bàyyil benn yoon, bàyyi nañ. Bàyyi mooy wax ñuy dëgër bopp, mu wokk suñu rakku baay, suñu rakku baay na: "Ah, sa papa kontaanul", nga door a bàyyi. Mais yaay séeréer bu ne la bàyyil, nga bàyyi. Te booy seetlu nag, doom yi réussir ci yoonu séeréer yépp jóge ci yaay, seen yaay dañuy calme.
Dañuy Dañuy calme.
Dañuy calme, calme. Waaw, calme boobu bu ko wàllee doom ji rek, doom ji day calme. Te doom jooju day am gis-gis te day xam fi mu jëm. Te li gën a gàtt, bëriwul, mais xarab na tey doom juñ ko tuddee, xarab na ko. Déglu li ma lay wax bu baax. Te ku tuddee nit sa doom di nga ko layoo alaxira. Li may wax ni lu leer la, lu leer la, lu wóor la. Képp ku Yàlla moo ne kuy tuddee nit sa doom, na la fekk mu mat ba suba ci kanamam nga mën a layoo tur boobu. Lu tax nga tuddee ko ko? Lan moo la doy ci moom ba nga tuddee ko ko? Léegi moom xarab na ki ñu ko tuddee. Dégg nga ko bi muy wax naan ko Ousmane mu ndaw mu ngi fii. Kon Ousmane mu ndaw kenn jox ko cër tey. Ousmane mu ndaw bu ñu ko joxul cër, Ousmane mu mag amul cër. Yaayam nañ ko fa tuddee doom. Ousmane Sonko na moytu Diomaye.
Na ko moytu.
Na ko moytu.
Ok, léegi nee na ñoom li ñu jote du une affaire personnelle, mais nee na Diomaye daa bëgg a.